Ngi nii taxaw ak Serigne Talla Gadiaga, tabarakallahu, di sët ci Serigne Ali Gadiaga, moom nga xamante ni muqaddamu Seydil Hadji Malick la woon. Tabarakallahu, tey nag ñu naxaw fii ci Tivaouane ci lu bett waa àddina bépp, bett xadara Seydi Hadji Malick. Muy kan? Muy Serigne Pape Malick bi nga xamante ni c'est le prince héritier de Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Ñu xëy rek ñun ñëpp, à notre grande surprise, ñu tàggee ko. Talla, loolu la nga ciy wax?
Mooy li ma ci wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin, ndax ba mu fi juddoo ba léegi charia jëmu ko, def na li mu war a def. Dee du gàcce. Ñàkk a def la nga war a def mooy gàcce. Bi ci des, kër gii, Isa maata sayidun xaama sayidun, ku fi jógee rek am na ku lay remplacer. Tey dañ ko war a tàccu, feetal ko, parce que dignité am mate na ko. Mus fee wax loo mës ta déglu, musu ko fee def. Fu mu nu mas a présenté rek mat na suñu kilifa. Kon xel mu dal la ñuy am ci moom ak ñaanal ko Yàlla ak xam ni lu toll ni moom dana fi taxawaat di def li mu daan def. Parce que fii kenn du saali, ndax Yàlla la nu ànde. Te comme moom charia bi xëttu ko, alxuraan jëmu ko, doomu soxna yi nawleem yi yebuñu ko. Ñun nous sommes très fiers ci taxaw tey jébal ko boroomam, jébal ko maamam ak papaam. Amuñu dara lu ñu naqari.
Tabarakallahu, suñu xel day dellu ci keroog bi Serigne Babacar Sy faatu la Serigne Cheikh waxoon.
Waaw.
Delloo si leen xel yi te xam ne flambeau bi moom du daanu.
Du fi jóg. Parce que inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, xaqiqa la. Yàlla fu mu wàcce xaqiqaam la koy sàmm. Xañ na dadul yegg si nga mas koo gis wala sa xem sam xel mas man koo daj, waaye li koy sàmm ngi nii wër nu, dara du fi jóg. Taalibe yaa ngi taxaw am pas-pas, ñi ngi nii di wasifa. Teewul bi waxtu julli wi jotee dañoo julli. Loolu lan ànde woon. Noo ngi koy xaar mu ñëw ñu jébbal ko boroomam, di ko roy ba kere ñu koy fekk.
Mais li ma jaaxal mooy bu kenn daanoo ci biir xadara bi, dafa mel ni day yokk pas-pasu taalibe yi. Loolu lan?
Waaw, parce que xam nga lu tax? Boo àndee ak jàmbaar, soo àndee ak jàmbaar muy fital di tëral l'islam di am ndam ba nga xëy taral ko te kenn mësu koo tëral, Yàllaa ko yóbbu ci coobaree boppam, mës ta échec, mais sa pas-pas day gën a yokk. Mais boo yaakaaroo ku yaakaaruwul, bu demee sa pas da ngay jaaxle. Mais tey da ngay yokki, te tey la sunu xel gën a dal tey, parce que tàqali ko wunoog moom, bis bu nekk ñoo ngeeg moom, parce que li mu daan def ak li mu daan jëfandikoo ku ne xam na ko. Te Yàlla lan àndoo, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Te ku tiim bàmmeelu yonent bi dara watu laa jaaxal. Bu Seyid Cheikh Ahmed Tidiane dafa metti nag, parce que ñeenti jàmbaar ku ko ñàkk ci lu matul 10 at, il faut nga jaaxle. Muy sëñ, muy xalif général Mouhamadoul Mansour, sëriñ Cheikh Tidiane Sy, sëriñ Abdou Aziz Al Amin, muy sunu sànni tàccu nag moom il faut mu metti nu. Mais nag li koy remplacer ngi ci sunu kanam, dara du yàqu.
Maam.
الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط